Ce soir sur Malikia TV.
Ñu ñëw fekk fi daayira Xayri wal Barakati bu Adja Sokkatil Diagne, mu jëre woon tur bi ci ki nga xamante ni mooy Serigne Mansour borom daara ji. Tey jii nag ñu ànd ak yéen fii ci Castor, ëmb mag ñu baax ñi fi nekk.
Lii bu amee xadara bii bañ koy sos, bañ ñëwee seet si ko, mu jox ñu ay conseils yu pratique. Conseils yooyu ba tey ji moom la ñuy doxee di ko waxee.
Fa am genn góor ca daara ja, góor gu doy waar. Dafa dem ci benn nitu Yàlla bu ma xam, ne ko: "Man damaa bëgg génn Tiwaawan wuti Yàlla, bu fa ma ko amee baax na." Góor ga ne ko: "Ah, kuy sa sëriñ?" Mu ne ko: Alaaji Maalik. Mu ne ko: "Boo ko defee yàqule. Ñetti maqaamaa ngi nii, mboolem awliyaullahi boo ci am ak nga ci Yàlla. Ñett yooyu yëpp nag wër na àdduna yëpp, mi ngi Seydi Hadj Malick." Waaw, mu ne ko: "Ban ak ban ak ban?"